Bu ñu dee wax ak njàmbaar ci béréb bi ñu toll ci bis bii, suñu xel dana dem ci borom bis bi, mu di Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Muy jëmm joo xam ne képp kum dajeel nga da nga topp ci moom boo namee jub. Mu di nit koo xam ne ni nga xam ne noonu la ko shaayir bi waxee rek, wa kun rajulan in ataw ba'dahu yaquluuna marra wa hada al asar. Nit koo xam ne bu fi jógee ku ñëw gannaawam rek te amub seet da nga ne ah waa jële fii la jaaroon, lii mooy jeexitam. Ba léegi waxtu woo duggee Tuubaa rek foo geesu da nga gis jeexitam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrukum fil jaahiliyati xayrukum fil islaam, ki gën ci yéen te ba ngeen tuubagul mooy gën ci yéen ci ba tey bu ngeen tuubee, mooy ki ci man, ki ci ëpp fulla, ki ci ëpp fayda, ki ci gën a dogu, ki ci gën a mat ay jikko, ki ci gën a bëgg lu baax. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dafa defoon boppam murit boo xam ne dafa mel na yeneen murit yi. Jaay njureel bi ko Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu jur, mel ne keneen a ko jur, fonk ko nag fonk boo xam ne dara mënu koo weesu, def ko tool boo xam ne daf cee dal di bay, ku ko jege mu soññ la, muñ aw ŋàññ, aw xas safu ko, ku ko mere safu ko ci yoon Yàlla yi mu nekk ak liggéeyal Sëñ Tuuba. Te xamoon na ne liggéeyal Sëñ Tuuba mooy njëriñal àdduna ak alaxira, ndax nit koo xam ne ku ko sopp rek bu yemal xiyaamee ba nga xam ne ñi texe rek la seen xar kanam di leer, ki ko soppoon rek xar kanamam day leer, rawatina kon ku ko liggéeyal. Daana waxtaan tuuti ci liggéeyal Sëñ Tuuba ak nañ koy defee insha Allah. Kon jàmbaar moom lu mu seq ak ay moromam rek dana ko jël wacc leen wala mu ëppale leen ca. Sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom tabaraka wa taala dafa sopp jàmbaar ba ci rey jaan sax.